Ñoom li ñuy yëg ak li ñu xam moom la ñëpp xam. Fekk or ko demeewul noonu. Sa yëg-yëg yow ngay waxee, yow sa bopp yow ngay waxal. Ndax ñu bare bare dañuy wax mais seen bopp la ñuy waxal. Mooy dëggu nañ ci combat bi, am na lu leen metti, xam nañ li xew. Waaye loolu nekkul loolu ci ñëpp la, ndax dafa am ñoo xam ni dafa am garabu ñàkk a xam, am ñoo xam ne dañoo nekk ci garabu ñàkk xam, am ñoo xam ne ñu ngi ci garabu xam. Maanaam garabu xam mooy nit ki tey nga nekk ci garab goo xamante ni si maanaam xam nga wànqaas ya, xam nga car ba, xam nga xob ya, xam nga reen ga. Yow da ngaa xàmmee, nga ràññee ba mbir mu nekk rek boo ko bëggee delloo da nga koy delloo fa mu war a dellu. Yow nga xam ne lii lii la, lii bu jógee nga xam ne lii lii moo ko tax a jóg. Nit wax nga xam ne kii lii moo tax mu wax, di gisee fu sori. Mais nekkul doomu aadama yëpp noonu la mel. Moo tax kon da nga leen di yërëm ne leen ndeysaan, yaakaar naa ni lii leen war a dund ak comme askan wi ñi nga xam ne engagé wu leen. Ousmane Sonko dégg nañ ko mu wax ay temps ba muy expliqué, mu ne sénégalais est-ce que pare ngeen? Gars yi naan wooy pare nan, mu ne leen déedéet, wooy rek doyul de, est-ce que pare ngeen? Mais loolu ba mu koy wax ci lan? Ci engagement. Foofu lay waxee quoi, ci comme engagement. Pare nekkul comme man pare naa, wooy pare naa lii di déedéet, dafa doon loo xam ne ay acte la, ay jëf la. Loolu nag moo ñu xaw a nax sama gars yi. Sénégal bu fekkonte ni pare nan, yaakaar naa Abdou Karim Gueye bàyyi nañ ko. Dañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga nit ki Abdou Karim Gueye gàcce ngalaama, macha Allah, waruñu ko fàtte. Nan ñu bàyyi Abdou Karim Gueye, nañ bàyyi Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nitu dëgg, dëgg képp lay xeex. Xawma dafa juum, xawma juumut, waaye du ñàkk fayda lii ñu tëj ko ci doomu jàmbur mu feebar. Wax dëgg Yàlla jot nañu bàyyi Abdou Karim Gueye. Nit ñi war nañuy wax ci Abdou Karim Gueye bu baax a baax a baax. Lii rek benn jàngat la. Guy Marius Sagna fii jàpp nañ ko, ban ko fi jàppee gis ngeen daanaka wëy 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 wëy, gars yi taxaw nañ ci dégage dégage, mais après xool leen tëj nañ leen lu leen neex, après ñu bàyyi leen. Loolu tax ñu ne sénégalais yi pare wun. Kon ñi ki nga xam ne yow yaa jël engagement combat bi, na nga ci sóoraale lu mel noonu yëpp. Bu ragal de, bu ragal kaso, bu ragal dara, waxal te Yàlla tax nga wax dëgg gi te Yàlla tax nga pare. Il faut que am ñu pare, il faut que am ñu jël engagement. Mais bu fekkoonte ni dëggantaan dañuy xool lu logique rek, Ousmane Sonko sax découragé na kon ba bàyyi ne sénégalais yi jaruñu ko. Pour ñu bàyyi ci xel, Abdou Karim Gueye mi ngi nii, ñu ngi ko tëj, mi ngi feebar. Man maa fi léeg-léeg ma def laay ba mu jeex, ma ne Abdou Karim Gueye ci cat ba laa koy tudd, tudd ko tudd bu soofantal keneen ak keneen noonu. Sénégal lan lañ wax ci Abdou Karim Gueye, mi ngi nii tëdd. Moo tax kon bu nit ki bu nu jël comme yow ni nga li nga gëm ak sa yëg-yëg nga bëgg ko atte doomu aadama yi Sénégal, bu ñu pare woon lépp mat na. Moustapha Cissé Lo barki démb waxam ji rek war na yee sénégalais yi ci yu bare bari, te yàgg naa yee sénégalais yi, dinañ ci dugg après. Mais sénégalais yi dañoo pareegul, loolu ñu bàyyi ci xel. Ñun fi ñu toll nii lu ñu war mooy ñi nga xam ne xamuñu, sénégalais yi xamuñu, ñu jéem a fexe ñu xam combat bi lan la. Man tey ci suba rek, tey ci suba tey la ma benn waay live bi ma def barkaati démb, mu déglu ko pare, mu ne ma sa waay déglu naa sa benn live, mais live bi ma dégg mu ne ma yow da ngaa ëppal ci Sonko de, yow sa waay ni nga mel ci Sonko dafa ëpp de, yow moom sa waay si Sonko, yow Sonko Sonko rek ngay wax, xanaa Cheikh Anta Diop nekku fi wala keneen ak keneen, mais Sonko Sonko. Ma ne gis nga lii mooy problème bi, di nga def sa wax wax ba pare, wallaahi nit ñi duñ comprendre sax li nga wax. Moo tax kon ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daf leen dénk ñu am lu nu xam, am fu ñuy gisee, nanu wàcc, nanu wax ak nit ñi ci wax bu gën a base. Xoola wax yi dee leen ko répété di xamal dëggantaan lan mooy combat bi. Kooku bu ma nee man dangaa bëgg Sonko, comme man li ma ko tontu dinaa ko wax. Li tax ma def ko live sax du loolu, mais dafa am ñu bëree bëri noonu la ñuy demee. Ñu bëree bëree bëri jàpp nañ ni wallaahi ñun ñi dañoo tardé. Boobu ngeen bàyyi ci xel, ñu bëree bëri jàpp bu la gisee nga toog ci Facebook bi ni def live, da naan kii dafa tardé, kii jëmut fenn, kii moom lan lay dan la du dëddul xam li ngay wax. Mooy dañoo nekk ci garabu ñàkk xam. Moo tax benn waay li mu doon wax naan Sénégal pour ñu xam doon ko wax, ma naan ko sa waay nit ki da ngay ñaan jàmm. Mu ne Sénégal ku xam affaire yi nekk Espagne, mu ne Sénégal da ko doon wax ci groupe, ma naan ko sa waay lii kenn du ko wax, nit da ngay gàng jàmm. Mu ne Sénégal lan laa leen yéene, ñu sonn sonn gu metti, Sénégal dañoo war a dem xiif bay bëgg a dee, ci boobaa dinañ jóg dem. Te li mu waxoon dama ci xaw a gis tuuti, ndax coronavirus bi rek ba mu amee métti métti te am ñu tëj gaa yi, gaa yi xëyuñu demuñu fenn dem taqale jeg yooyu rek commencé nañ ay dëkk commencé jóg di dox ñaxtu. Ma ne kii kon li mu doon wax kon lii la. Problème bi loolu la. Dëkk boo xam ne si ñun Ñu waxante dëgg, man sama bopp laa tal ak sama njaboot, yow sa bopp nga tal ak sa njaboot. Man balaa maa xeex dara wala may wax dara ci dëkk, il faut que mu laal ma. Sénégal coow li, coow li, coow li yépp, dëkk bee xaw a dëgër rek. Gis ngeen mburu mi bu ñu ko wàññee, ceeb bi ñu wàññi ko rek, noppi nañ ko. Yow miy xeex pour ay buumu jaam, ñoom gisuñu loolu, ñoom yëguñu sax ay jaam lañ. Yow yaa yëg ni yow jaam lañ ba pare, ñoom ñu def la jaam. Barki Yàlla, looloo ci metti. Yow jaam lañ, ñoom ñu def la jaam. Léegi loo ci mën? Xanaa toog yee leen, xamal leen ni sama gaay yi, yéen ay jaam ngeen, ngeen nangu jaam ngeen, ngeen bañ ay jaam ngeen. Ñun foofu lañ toll pour xamal Sénégalais ay jaam lañ. Ñoom xamuñu ko, xamuñu ñu ay jaamu France lañ. Dañuy wax nii rek dëkk bi coow li lépp temps yi ngeen di dégg affaire yi sénégalais yi xaw a kii, dëkk bee metti. Coronavirus bi ñëw xaw a indi fii benn crise, mais dëkk bi xawoon dox tuuti laa dootoo leen déggati sénégalais yi ŋaan. Maa leen ko wax da ngeen moo tax kon danoo toll kon ci yéen nit ñi ñu xam lu xew. Ñun foofu lañ toll, ndax li ma metti nekkul moo metti sama morom. Ndax yow kuy toog fii di wax, xaw ma dafa dagg yitteem, xaw ma daggul yitteem, di wax ngir Sénégal, di wax ngir nax yi ñuy nax, di ndax di wax ngir foy, ñu naan la yow da ngaa taare, yow sa waay li ngay xeex ni amuloo sens, yow Sonko, Sonko yow soo da ngaa ëppal ci Sonko. Moo tax ma ne kon ba tey kon dafa laaj kon ñuy leeral nit ñi ñun lan lan ànd ak Sonko. Loolu ci da nga koy wax di ko waxaat di ko waxaat, mais du la dégg. Da ngeen di ngeen def laay ba noppi wax seen wax ba pare ngeen jàpp ni Sénégal dégg, fekk dégguñu leen. Wax leen ci wax yu suufe pour ñu mën a comprendre. Ndax nit ki buñ toogee tey, yow tey ngay toog di expliquer, man comme Yérim Seck ma expliquer comme problème am, comme li nga xam ne doon na yàq der ci Sonko, di wax ci Sonko, di expliquer am lu mu ko yàqal, may expliquer loolu, ma ne comme ça loolu ma tudd Sonko, wax comme qualité yi Sonko, comme Sonko li nga xam ne si maanaam loolu lay fay, du pour moom, du pour benn Sonko, du pour ñun benn président lañ soxla comme Sonko, ñu def comme politiciens yi ni ñu koy defee, ne kaay leen ñu kii ut après nga ñëw séddoo dëkk beeg yooyu, du loolu. Sonko dafa am lu muy xeex loo xam ne pour sénégalais yépp la, nekkul pour man, nekkul pour yéen. Mooy yi am nii, mooy li ñuy gis nii, mooy mbënd gi, mooy mar bi, mooy ndox yi manqué, mooy courant bi, mooy hôpital yi, mooy lépp. Mais ñaata yoon nga koy répété sénégalais yi? Yow nga gis yow li mu woote, li mu incarné, yow jëmmi loolu ak njub gi nga xam ni dafa ak engagement bi mu am. Sonko dafa engagé wu pour Sénégal, pour lan? Pour fam nekkoon. Dégg naa sànq Abdallah def ko def benn laay ba ciy expliqué loolu. Fu mu nekkoon sa waay mën na ciy lekk xaalis, mënoon na nekk foofu di sàcc am ay milliards, mais li mu gis jaaduwul. Moom du pour intérêt personnel am, mais pour dëkk bi, pour Sénégal, pour Sénégal. Comme fo yi ñuy fo, nax yi ñuy nax, li ñuy lekk suñu xaalis, sàcc bi, pétrole bi, or, lépp. Sénégal manqué wuñ dara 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 dara. Wallaahi ñun ñu tëdd ci ñun su xaw ma ngeen baal ma ci kàddu, comme lu naan yow yaa ngi toog sa taat mi ngi toog ci suufu or ba pare, yow xamuloo, yow nga nekk pauvre. Loo xam ne saa waay lépp lépp ay ngelaw, man xaw ma ko woon, ci Sonko laa ko xamee. Ngelaw, richesse la, naaj, leneen ak leneen, jën ba lépp foo laal Sénégal, mbay ma, Yàlla daf ñoo may lépp lépp, amul lu nu Yàlla deseel, ñun ñoo des. Léegi la ñu am léegi ñu saraxe ko ay tubaab, la ñu am léegi ñu jël ko di ko fowee, di ko sàggane. Waxatuma yamatuñ ci loolu, mais mayuñu nit ñi jàmm. Xool leen comme li am tey pour li leen njëkk a wan ni Sénégal suñ justice xawma nu ñu koy waxee, maanaam baaxul. Lu leen koy njëkk a wan mooy lu mel nii. Ndax yéen Cheikh Yérim Seck, affaire li naan dafa tooñ doomu jàmbur xawma comme ni ñu koy waxee, mais loolu kañ la woon ngeen dégg? Sa waay yàgg na de, kenn toogul wax ci wax ci wax ci, bàyyi ba tey jii tey ñu am ak ñoom problème. Ban amee problème seen biir ci leen ñëw pour atte, nekkul pour doomu jàmbur dañ koo tooñje, ñu ne kii nañ ko jox dëgg. Nan xool Sénégal, dëkk bu bon bi ñu nekk. Wallaahi ay àq, ay bàkkaar, ay tooñ bu bëree ci dëkk, billaahi yéen a teg musiba seen bopp. Li lu bon a bon mooy di toroxal as gor, lu bon a bon mooy ku néew doole nga ñëw di ko jaay doole. Loolu Yàlla moo lay wan boppam. Yàlla mooy wàcce ñàkk kaaraange, mooy wàcce ñàkk barke ci dëkk bi, ndax kumba am ndey, kumba amul ndey. Cheikh Yérim Seck taxumaa wax de, mais action bi donc pour yee Sénégalais yi foofu laay waxee. Yérim Seck taxul may wax, mais xool leen affaire ëmbal kii boobu, xaw ma bu bees la waat, xaw ma lan, mais man ba ma ko déggee ak a yàgg. Fan yii ñëw na, gis na loo xam ne si jaaduwut, mu ne sawaay lii jaaduwut. Xam nga mooy comme libanais ya, comme histoire bi yéen a gën a xam, ñu bañ ko lepp répété. Léegi mu ñëw wax loolu, ba mu waxee loolu léegi jéem nañ ko indil problème foofu. Après léegi ñu ngi seetaat beneen problème boo xamante ni si loo xam ni atte bi lan la waroon doon. Ku tooñ doomu jàmbur, amel nit àq, nga lijjanti àq ba ca saasa.
Maa léegi nekkatul dañoo dimbali doomu jàmbur boobu di xeex pour àtte dëgg, pour àtte yoon, pour tëj yoon wala pour tijji yoon. Léegi ñëw nañ sulliwaat dossier ba pour tëj ko. Lii mooy lan? Ba dëkk la nekk? Dëkk boo xam ne yow ku ma neex tëj, loo def. Lii moo lay wan ni àtte bii du àtte ngir Yàlla, nekkul àtte boobu àtte jub la. Nekkul fii dañ fiy tëj nit ndax jub, ndax sérieux. Kii jaay na dorog, mu tëj ko ndax dorog dafay lor réew mi. Kii sàcc na, naa ko tëj ndax sàcc dafay lor réew mi. Déedéet, balaa ñu lay tëj nit nga bàyyi seen gouvernement wala nga nekk seen kii wala nga dem waxal leen dara ñu tëj la ngir loola, tëj la ngir jaay doole, mais nekkul tëj ngir jub. Lii leen tëjee Abdou Karim Gueye, lii leen tëjee keneen ak keneen, mais lii ban dëkk la? Lii nit ñi di ko seetaan. Mais xam ngeen ni Sénégal, wallahi, lii dem fenn. Moustapha Cissé Lo mii war na doon koo xam ni dafa yee askan. Ma tegal leen audio bi. Sama gars yi, partagé leen ko waaye pour ngeen déglu tuuti Moustapha Cissé Lo waxam ji rek, ñu dugg tuuti ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ila Allah. La ilaha illa Allah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sama bokki jullit yi, seen mbokk mu ñàkk solo ñu koy wax Moustapha Cissé Lo Xaadimal Xaadim mooy leen di baaxee wax ji, te wax ji nga xam ne ji moom lay wax ma ci tàmbalee ci sunu kilifa yi diine yi ci biir réew mi. Yéen Yàlla dana leen laaj ëllëg nan ngeen nekke woon ak ñi nga xam ne dañ leen a topp, te Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala def ngëm-ngëm ci seen xol ba ñu yaakaar ne seenu baax, seenu am, seenu mucc ëllëg lépp ci ñu topp seeni ndigal, daw seeni tere la. Ma di leen xamal ne àddina bi nuy dox jeex na, mi ngi jax, te képp ku dawul muywul, incha Allah li ngay dajeel nanga ko gis te du yàgg. Yàlla sun borom bi tabaraka wa taala wax na ko, waxaat ko fu bari, tëkku it jaam ñi. Jaam ñi bu ñu demee ba gëmatuñ ko, da leen di bàyyeeg lañu gëm. Tey nag nit ñi di ñu gëm mooy alali àddina, nit ñi di ñu gëm mooy jigéen, nit ñi li ñu gëm mooy lépp loo xam ne nii lu ñaaw la ñu nekk ci, muy warante, jëwante, naxante. Àdduna boobu nag bu amee kenn ku ne defe ne xaalis mooy defar say mbir, soxna su rafet mooy defar say mbir, oto bu rafet mooy defar say mbir, kër gu rafet mooy defar sa mbir. Àdduna boobu incha Allah buñ ci dundee ñoo ngi àgg ci li ñuy wax axiru samaan, muy mujj jamono, te li ci Yàlla digle yéen boroom xam-xam yi xam ngeen ko. Tey am na ñu yor alal yu dul jeex, di ko jëndee ay kër yu rëy, def ci fauteuil yu rëy, def ci luxe bi gën a rëy, te amee bokk bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ñoom ñu nekk ci biir réew mi di jënd ay kër yi ay milliards, di jënd ay oto ay centaine de millions, yor ko ba pare.
Sama gars yi, partagé leen ko.
Jàmm am ci réew mi ak ci àdduna bi. Àdduna bi ñuy dund kat, na ngeen xam ne dina metti lool, ndax bu dee da ngay lekk ba suur ak sa njaboot, ñi ci mbedd mi toog mënuñoo am 20 dërëm, te yéen a bokk réew mi, te la ngeen di dundee bayoo ko, goroo ko, commerce ko, xanaa rëy aw làmmiñ ngay def. Loolu nag xeeti nit yi.
Déglu leen fii bu baax a baax a baax a baax, sama gars yi, waxee ñu jàngat.
Politicien lañu, ñii ay journaliste lañu.
Waa gis nga, nee na comme ça ñi affaire bi daa rëcc quoi. Nee na comme ça, comme boog ñi nga xam ne liggéeyuñ war a dara, ñi ay politiciens lañu, mooy ñi am doole rek ngay dégg, ñi ay géwal lañu, ñi ay pas comme turu géwal nag, waxuñu ko pour géwalu Bojj Konté, comme ça ñi nga xam ne tey dañuy toog di wax ngir ànd ak président wala dem ànd ak ñeneen ak ñeneen daal, mooy loolu nga xam ne seen làmmiñ képp lañ woddoo, alal yoo xam ne yattuñu ko, gott kiiwuñu ko. Mais loolu ñun comme moom li muy wax nii, lii lépp ñun sénégalais ñu teg ci suñu bët. Moom Moustapha Cissé Lo li mu wax nii, ñun xam nga wax ji nan lañ ci war a demee. Moo tax ma naan pour comme ñun suñu combat bi dafa metti, ndax dafa am ñoo xamante ni si dañoo yéeg ci garabu ñàkk xam, am ñu yéeg ci garabu xam. Fii rek laay joxee exemple, ndax barki démb maa fi doon wax ci Seex yi ci Yérim Seck. Yérim Seck ma ne comme affaire am moom jar na tey bu baax a baax, jar naa kii comprendre nga, comme lim ñëw ne moom fi mu toll nii léegi daal day ànd ak ñun ci combat beeg affaire yooyu. Mais comme xeetu yàqam, comme xeetu kii li nga xam ne jot na ko def, ndax moom xelam moo rëy. Ku déglu waxam, ku déglu comme moom ni mu doon expliquer di wax ak Ousmane Sonko ak laaj yi mu ko doon laaj, nga xam ne kii laaju borom xam-xam bu yàq la. Moom ak Moustapha Cissé Lo danoo am différent. Moustapha Cissé Lo dafa dugg ci politique, dugg ci politique, mais moom lii moomu ko. Bu dee bàyyi ngeen te xel, Moustapha Cissé Lo ku am xel, koo xam ne yaa ngi use sa main. Moustapha Cissé Lo lu tax ñu dàq ko ci gouvernement, xaw ma dañ koo dàq, xaw ma lan la jotee gaay, moom nam ko doon defee la. Moom kii lan moo ko arrangé mooy jubal. Wallaahi li may wax ne ku mootul waa këram sax mën nañ ko dëggal. Xaw ma ko de, am naa benn rakkam bu ma xam, mais mosuma toog ñuy wax ci Moustapha Cissé Lo, man ak yéen ñoo ci yam. Mais Moustapha Cissé Lo dafa yàgg a yoole gaay, dafa yàgg a yoole sénégalais yi. Ñaata yoon ngeen ko fi gis mu jël xaalis di ko joxe di fecc? Ñaata yoon ngeen ko fi gis comme ça muy wax ci affaire, comme bu daan wax affaire gerte wala dara, ngeen bàyyi xel waxam fii, man damay lekk quoi, comme affaire gerte gi ñu bëgg a jox ñi seen wàll, joxuñu ma sama wàll. Ñaata yoon ngeen ko gis ba ci sëriñ si, ngeen baal ma, ba ci sëriñ si ngeen bu ci duggee ngeen gis mu wax benn sëriñ saaga ko wala benn affaire wala wax loo xam ne wax ju ñaaw la jëmale ko ci moom. Mais loolu lan moo ko waral? Mooy moom dafa dëggu. Xam ngeen nit, ngeen baal ma, xam ngeen nit dafay am, dina am nit ñoo xam ni dafa am nit ñoom dañuy dëggu. Pas comme nit mën na nekk ci mbir boo xam ne jubut di, waaye day dëggu ba tey ci lu jubut di. Ndax di am na ñoo xam tey bu ñu sàccee nga ñëw taxaw ne leen ku sàcc, ñu ne la ñoo sàcc, man maa sàcc, wala nga taxawal koo xam ne mu ne la man sàcc laa. Comprendre loo xam ne du ci nëbbatu, mais dafa am ñoom dañuy sàcc ba noppi, mais di nax nit ñi, di fowee nit ñi, duñ la xamal ni ñoom dañuy sàcc wala benn affaire, di lëre nit ñi, di jaay kii. Mais moom dafa doon nit koo xam ne xajul ci caaxaan. Man di may analyse bi ma am ci moom nag, samay xalaatu bopp laa ak samay jàngati bopp, ndax dama koy dégg moom wax yi muy wax. Li tax gouvernement bi daw ko mooy daf leen yàqal. Moom dafa wane ni carrément ñun danoo ñëw fii toog pour nekk benn buur, danoo ñëw fii toog ñoo moom dëkk bi. Waxam yépp noonu la demee, xamut ni ci digg bi lay jaar. Bu dee yéen a ngi koy bàyyi xel ci affaire gerte gi mu doon wax, bu ngeen ci bàyyee xel ci ay waxam ngeen jàngat ko. Bu fekkee ci leneen loo xam ne saa waaye système bi nga xam ne léeg-léeg day am ñoo xam ne mën nañ mbubboo diine ñëw kii, ku ci def lu dul yoon nga dégg sam waa ji day ñëw jaar ci yow saaga la wala dara, wan ni leen ñii duñ dara. Te dëggantaan tamit ñi muy wax noonu moom xam na li muy wax lan la. Comprendre nga? Moo tax kon comme ku mel nii dafa xajut ci ay caaxaan, dafa xajut, moom dafa dugg ci caaxaan yoon xaju ci. Man bu waxee lii kon man ci xol, xam nga nit doomu aadama xol Yàlla moo ko moom. Yàlla suñu borom attewoo ñu xol yi pour ku xam diine nag laa ku jàng diine. Nit ñëw ne man tuub naa, man dellu naa ci Yàlla, man de damaa juumoon waaye sama njuumte gii de bàyyi naa ko, ba pare taxaw publiquement wax ko ne nangu ne yow da ngaa juumoon. Kooku noonu da nga koy bàyyi ak Yàlla, nga respectel ko ko, nga ñaanal ko Yàlla. Li muy wax Yàlla na doon dëgg, li muy wax Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Ndax nit doomu aadama matut, nit mën na nekk ci dëngte ba ci ay saxaaba yi ngeen di dégg ñu leen di roy, ba ci Omar bun Xataab bi ngeen di dégg ne ñu koy roy, am na fu mu jaaroon.
Am na fu mu jaaroon avant mi ñëw di dugg ci lislaam. Khalid ibn Walid dem na ba xeex bi nga xam ne ñu ngi damm ba ñu Yonent bi salaa salaam, xeex boobu moo ko kii. Xool leen xeex ak Yonent bi salaa salaam, loolu ni mu garaawee, bu fekkee ci lislaam la ñuy wax, ni mu garaawee, kooku moo mujj tey dugg ci lislaam. Nit ki mën naa nekk ci dëngte ba mu yàgg, mu jekki-jekki mu xam ni moom dafa juum, li mu nekk nii dëngte la, mu soppi ko. Moo tax nit bu ñëw ba taxaw publiquement wax ci loolu, kooku na nga maanu ci ay mbiram, na nga ko ñaanal Yàlla. Waaye nag sunu dëkk bi dafa toll foo xamante si naxa yi bare, ñu toll ci mujjug jamono, ba tax na kon saa su nekk rek nañuy sóoraale, saa su nekk rek dañuy jiital suñu xel. Waaye nit lu mu wax moom dem ba ne lii moom nañ ko ko nangul, waaye sunu maay nii nañ ko jiital quoi. Pour loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Mais bu ngeen déggee tey Sénégal, yéen ngeen gis li fi am yépp, Moustapha Cissé Lo dafa yàgg a dénoncé Sénégalais yi. Wallaahi ni mu doon doxalee ci gouvernement bi, ku ko gis ay xeex fi ak ay kii, dafa wane carrément ne lii gouvernement bandi la. Moom ci pratique, waxuma ci wax, mais ci pratique pour ko jàngat xel. Moo tax kon ñun sénégalais yi fi mu toll nii, fi may waxee mooy ñun sama gars yi, ñun jàpp nañ ni gagné nañ combat bii de, jàpp nañ, ndax dama dégg suñu wax ñun dañoo xaw a naagu trop, mais nañ bàyyi xel. Wallaahi sénégalais yi ñuy nelaw dañoo bari, ñu baree bari jàpp nañ ni ñun dañoo am jot, ñu baree bari jàpp nañ ni ñun dañoo topp Ousmane Sonko parce que dañ koo bëgg, dañoo xër ci Ousmane Sonko, comme ñoom façon jàpp bi nga ko jàpp, ñoom dañoo comprendre ni comme Ousmane Sonko comme benn Cheikh Anta li mu doon xeex pour moom, li nga xam ne moom lay fay pour Sénégal, nekkul pour Ousmane Sonko. Loolu pour man mii la, pour man sama bopp laay xeexal, man xeexaluma Ousmane Sonko. Keneen ku ñëw jàpp ci combat bi, sa bopp ngay xeexal. Lii ñun sénégalais yëpp ñun ñoo war a bokk xeexandoo lii. Yéen a ngi nii am problème mu ndox, lu leen ko teg njiit bu bon. Yéen a ngi nii am problème mu tey fii ku nu jël sa pàkk kër jaay ko du mujj fenn, lan moo ko waral? Njiit bu bon. Yéen a ngi nii tey am ay problème mu courant wala problème mu leneen, lan moo ko waral? Njiit bu bon. Dëkk bu amul benn sécurité, njiit bu bon. Lépp rek da ngeen am njiit bu bon. Mais loolu sénégalais yi ndeysaan xamuñu ko. Yéen jaamu France ngeen ba léegi te xamoo leen ko. Yéen seen jën bi ngeen am doo leen ko lekk. Yéen seen ndox mu baax bi ngeen am doo leen ko naan. Yéen lu baax liy génn ci seen suuf doo leen ko lekk, doo leen ko jariñoo. Ñun ñuy dem tey di immigré di génn ci dëkk bi, ñun Sénégal soxlawuñ immigré, namuñu dara. Mais sénégalais xamuñu loolu. Mais lan moo waral loolu lépp ba tey ngeen ñàkk ko? Mooy njiit bu bon. Ñoom tubaab lañ fi nekkal, ñoom seen bopp lañ fi nekkal, ñoom dañuy buuru, ku leen neex fal, ku leen neex folli, ku leen neexul ñu tëj la, ku bëgg a yee askan wi ñu tëj la ci kaso bi, diaboliser la. Mais léegi loolu nit ñi baree baree bare xamuñu ko. Kon fi nu toll, ku ñàkk xam-xam, gàtt xam-xam mooy wax ak yéen. Mais fi ñu toll sama gaay, dee leen boole ci seen live wala waxkat yëpp ngeen boole di yee nit ñi xeex bi lan la. Ndax ñu baree bari jàpp nañ ne dañoo topp Ousmane Sonko comme suñu benn papa, comme benn yonent koo xam ne sa waay lu mu ñu digal ñu def, lu mu ñu tere ñu bàyyi. Du loolu de, du loolu. Moom dafa am lu muy xeex loo xam man ak moom ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko bokkale. Man moom ci sunu suuf si lay xeex, moom sunu dëkk bii lay xeex. Moom xeexul pour moom dafa bëgg a fàllu benn nguur, benn président pour nekk seen président yéen Sénégalais, pour jiital leen, ñu naan kii Yàlla may na ko buur, affaire yooyu. Du loolu. Dafa am lu ñuy fayet loo xam ne lu dëggu la, billaahi, loo xam ne dafa yemut. Ñun dañoo dépassé Sénégal. Ñun li ñuy xeex nii pour Afrique la, pour Afrique gépp. Ñun ay jaam lañ, ñun Afrique ay jaam lañ ba tey. Sunu suuf si, sunu pétrole bi, sunu lépp ay jaam lañ, wallaahi ay jaam lañ. Lii la ñuy xeex, ay jaam lañ. Ay naxe yi fi nekk, ñi leen jiite di leen nax, lu leen wax dañ leen di nax, lu leen wax dañ leen nax, diaboliser di tëj ko. Moo tax sama gars yi nag, wax dëgg Yàlla, jot na ñu yee nit ñi, ndax buñ xamoon la xew, yaakaar naa ne duñ seetaan tey Abdou Karim Gueye bi nekk ci kaso ba léegi. Mais Abdou Karim Gueye, ñun ana lan lan mën a jaar, ban côté lan mën a jaar ba kii ko? Nañ waxante dëgg. Alioune Sall mi ngi nii sàcc ay milliards, mi ngi nii sa waay demul kaso. Abdou Karim Gueye feebar, lan la fi wax? Ay keneen ak keneen, ay foobee coon sekk, keneen ak keneen. Mais lan moo tax lijjanti wuñu sàcc yi, ñi nga xam ne ñoo def lu bon, ñoo def lu ñaaw, jàpp leen ne ràpp ci kaso bi, jàpp Abdou Karim Gueye tëj ko ci kaso bi ci benn wax joo xam ne wax ji daanaka amul njariñ, amul njariñ ci pour li mu wax noonu, pour ci sénégalais, amul njariñ tamit sama gis-gis, amul njariñ tam ci gouvernement bi, loo xam ne lu jar ñu tëj ko fi. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Lii dañ ko tëj, saraxe doomu jàmbur bi tëj ko nii. Mais ñun lan lañ ci mën wala lan lañ pare? Moo tax combat bi nag buñ comme liñ jàpp nii naan sénégalais pare nañ wala dara, mais sa waay pare guñu de, barki Yàlla pare guñu. Kon boog li tax pare guñu mooy ñun dañoo yëgut lu xew. Lu ci ëpp suñu yëguñ mooy ñan xamal nit ñi, nit ñi yëg lu xew. Buñ yëgoon lu xew, wallaahi kenn du fi jàpp Abdou Karim Gueye, wallaahi kenn du fi jàpp Abdou Karim Gueye.
Bu ngeen wootee dox ñaxtu mu am. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Fii ñaata groupe, waxuma la sax ñi nekkul ci combat, mais ñi nekk ci combat bi ñaata groupe, nañ waxante dëgg. Groupe bu nu dem, wallahi boo xam ne joxe am na fa joxe. Xam ngeen affaire génne moo ni daf cee bokk. Ñun nekkul loo xam ne ay nit yu ñuy dimbali wala français dimbali Sonko wala kenn, après léegi bu dimbalee Sonko léegi après Sonko falu mën a nekkalaat France wala dara. Ñun sénégalais ñun ñooy cotiser suñu biir, suñu weccet, suñuy dërëm dërëm, ma indi sama dërëm, nga indi sama ñaar dërëm pour ñu def campagne pour leneen ak leneen. Te lépp rek wallahi ngir Yàlla moo tax. Wallahi utuñu ci dara, utuñu ci lenn lu dul ngërëmal Yàlla. Yéen ñi ñuy xas, yéen ñi foog ni yéen ñun dañoo tardé, wallahi yéen la ñuy xeexal. Wallahi xeex bi bu ngeen xamee lan la, après di ngeen rus. Bu ñu demoon ba xeex ban gañe suñu xeex, Yàlla xam ne di ngeen rus. Ku ci dëggu di nga taxaw ne sa waay li ngeen doon xeex de jar na xeex. Démb su ma ko xamoon dinaa leen fekk ci combat bi, ndax dañoo jàpp dañoo am jot. Benn bis maa ngi wax ak benn waay ñuy wax noonu ba mu yàgg rek ñu dugg ci affaire politique tuuti noonu quoi. Buñ ci duggee mu ne ma sa waay maa ngi perte sama temps sax quoi, maa ngi perte sama temps, ndax fi toll nii xaw nga maa jël sama temps ci politique. Te kooku di wax gënuma nday gënuma baay, kooku di wax bu dee maayin ñuy toog di xelante, wallaahi li ma koy jariñ du ma ko jariñ, li ma koy wax ci wàllum xel ci wàllu xam-xam du ma ko jariñ, xam naa li may wax, comprendre. Mais moom jàpp na ni ba mu duggee ci taman du ma wax lu ñàkk fayda, dugguma ci lu ñàkk fayda, dund ba lu ñàkk fayda. Mais buñ demee bay wax ñu dugg ci politique loo xam ne suñu réew la rek, mu ne ma sa waay yaa ngi may tardeel. Mais xool leen askanu toll foofu, yow li ngay wax lii lépp dara. Moo tax kon fi nu toll kon mooy xawma ban pexe lan mën a jaar, wan yoon lan mën a jaar pour yee askan wi, pour askan wi xam Sénégal pareeguñu. Pour gars yi damay bañ ñu naagu, ndax damay dégg wax yoo xam ne comme kii Sonko Sonko lii lii lii, sa waay bu naagu bu naagu bu naagu, wallaahi nañ gën a xamal gars yi li tax ñu ànd ak Sonko, nañ gën a xamal gars yi li tax ñuy tagg Sonko. Nekkul dañ koy tagg wala di ko jay, mais li mu fayet la, ndax Sonko li muy ñoddi la, Sonko li muy xeex du pour moom, Sonko xeexul pour njabootam. Sonko bu doon ab saay-saay la wala bandi la, passé na fii, mi ngi ci lobby sawaay kii yi, mi ngi ci franc-maçon yi, mi ngi ci leneen ak leneen, mi ngi ci li gars yi nekk di am moonin bu takkoo takk. Mais sawaay dafa moom jubal la fa doon liggéey, bàyyi loolu ngir Yàlla, ñëw jàppale seen doomu réew ngir Yàlla. Ñun li ñuy def nii ñun loolu la ñuy def, gënoo leen ñu ndey, gënoo leen ñu bàyyi, gënoo leen dara. Yéen la ñuy xeexal, yéen sénégalais yi, yéen ñi ñuy déglu, amul loo leen ñu gën, dàqoo leen ñu job, yaakaarul leen. Te lii xeex bi ku koy xeex ñàkkuloo jom, wala boog man yaakaaruma kenn ku dul Yàlla. Wallaahi ku ma may dërëm ma may la ñaar dërëm. Bàyyi leen seen maanaam waaye dégg ak ñàkk xam ba tax seen mbokk yi ñëw toog doon ay jàmbaar, doon ay góor Yàlla. Ndax comme li ma doon wax benn bis noonu di expliquer comme jàmbaar, ndax gars yi fi mu toll nii li ñuy jàppee jàmbaar mooy loolu. Jàpp na ni jàmbaar mooy nga yor dem sa jam, nga yor sa jam dem fekk jigéen bu yor sa waay portefeuille nga foqati ko, dem fekk ku dagg seenam nga dagg ko, sa waay benn soo am wala benn affaire mu tas nga ne kaay la ñu créer benn simol, sa waay koo gis yor sa jam, say bët xonq, tux say podo, xam nga ñëw nangu jam kii gars yi foqati saagu, loolu tappet dof, ñàkk a doon patriote, doon mbalit, doon midd boo xam ne sa dund dee moo ko gën. Loolu jàmbaar. Jàmbaar nekkul entraîneur ba ceene nekk ca làmb ja sa waay di dóoranti, loolu jàmbaar. Jàmbaar mooy lii, mooy li ñuy def nii di xeex xeexu jàmbaar. Nga ne man Afrique man jaam laa woon, yow bu dee jàmbaar nga, man jaam laa woon, samay maam jaam lañ, man benn sawaay tubaab ñëw fii takk ma ay jaam, ma nekk ay jaam ay ati at, billaahi damay gore. France gënoo leen ma, France dégage, génnal suñu dëkk. Sa marché yi nga fi yor nii da nga ñuy fay taxi, hôtel yu bari yii nga fi moom mooy loolu. France yow man su may ñëw sa réew man damay ut visa, yéen a ñàkk jom. Te yéen français yi ni leen soxlaalee, yow kiy tibb sa pétrole, di tibb sa suuf, di tibb sa lépp, kooku noonu mooy France, mooy tibb sa pétrole, mooy tibb sa lépp. France yow yaa koy dundal Sénégal. France bu dul woon ak yow doo dund, bu dul woon ak yow France du dund, bu dul woon ak France du doon France. Yow mi koy dundal, booy dem réewam visa balaa nga koy am tey nga dee. Boo demee biir réewam tey pour nga am fa këyit tey nga dee. Maa ngi dégg sànq Abdallah doon wax live bu am solo bu mu def, doon wax naan maanaam foofu ba ci permis yi sax xaw ma nu mu demee noonu. Léegi permis yi sax gars yi sax dañ koo xaw ma nan la demee daal, seen permis yi pour nga am fa permis sax dafa jafe. Ñi fa am këyit maanaam mooy la am fa këyit jafe na. Te yow ki kiy dundee sa suuf, yow boo nekkee dëkkam mu xatal di la laaj ay permis séjour, yow fii ngay jaar, fële ngay jaar, léeg-léeg ñu ramasse la, léeg-léeg ñu refoulé la. Te yow mi ngi ñëw sa dëkk, yow kooku moo jàpp sa maam. Kooku boo xoolee ay monument maamam mi ngi ci dëkkam ba tey, mu takk la jaam.
Yow nga nekk jaamu France ba tey jii, yow ba tey jii ba suba yow jaamu France nga. Kooku noonu moo nekk si dëkk di lëmbe fu ko neex. Sénégal la fa gën a baax yépp moo ko moom. Yow kooku yow mooy commandé sa président. Yow mënuloo am dara ci réewam. Yow ku yow der bu ñuul, yow sénégalais, yow ku ñàkk fayda nga ci France. Yow doo dara ci France. Sénégalais bu bëgg a dem France mooy loolu, mënu fa dem. Te kooku li muy dundee lépp sa waa sa dund dëkk la. Même boo fa nekkee sax, poste ya nga fa war a am ak leneen ak leneen ci ay job sax doo ko fa am. Li gën a bon lan lay teg? Yow nit ku ñuul, yow esclave nga. Yow nit ku ñuul, yow jaam nga. Jaam ba léegi ñun li ñuy xeex dafa dépassé ay pétrole ak yéen yi ngeen di yàq yi ngeen di xalaat. Li ñuy xeex dafa dépassé ay mburu ak ceeb. Ñun amuñu problème mu mburu, amuñu problème mu ceeb, amuñu problème mu fonde. Ñun li ñu problème bi ñu am mooy li nga xam ni xéewal gi ñu Yàlla dénk mu nekk ci suñu suuf, muy zircon ba, muy pétrole ba, muy lépp loo xam ne lu baax la, xeetu jën baak napp baak lépp, ñuy jël jën ba jox Chinois ba. Yow Sénégalais ba nga am problème coof, ñu jël pétrole ba tànk jox keneen. Maanaam am gouvernement boo xam 20 nit la ñuy doon, 20 nit ñooy seen famille tedd, jël alalu pétrole bi lekk ko, lekk gourmand, buñ paree saraxe la ca des. Yow nga am problème mu hôpital, feebaru jalisi nekk fi, kenn amul foo fajoo. Yéen a ngi nii am problème mu ndox, ndox, ndox lu ñàkk fayda, problème mu ndox, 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 problème mu ndox, seen robinet yi tëj, école nee nañ du ubbi ndax ay problème mu ndox. Te yéen seen pétrole bi di ball ak ay ndox, yéen ngeen am ndox bu gën a seer ci ndox ay pétrole. Am ñoo xam ne di wàqe ci suuf sax di gis ay pétrole. Léegi yéen loolu lépp France moo leen ko teg. France boobu teg leen ko, mi ngi ko jaarale ci Macky Sall. Yéen ñun li ñuy faat, Ousmane Sonko li muy faat lii la, dafa dépassé li ngeen di wax. Ñun li ñu ànd ak Sonko, ñun lii la, ñun dañoo nekk ay góor Yàlla, nekk ay jàmbaar. Li Lat Joor doon xeex, li keneen kenn doon xeex, wallaahi man de loolu laay xeex. Ñun lii leen gëm, ñun li ñuy faat lii la. Moo tax kon yéen ñi engagé wu comme man Medoune Diop, yéen ñi engagé woo noonu, ngeen xam ne nag nit ñi dañoo toll foofu, na leen comprendre loo pour lii. Moo tax ma indi détails yi. Man lii laa gëm. Ku fi taxaw naan ma sa waay da nga am jot wala benn affaire, man awma jot, awma jot, gënoo ma ndey, gënoo ma baay, awma jot. Wallaahi li may faat lii la, lu ma gëm, wa rabbil kaabati. Wallaahi bu ma wóoroon ni Sénégal tey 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 gars yi dañuy ñëw ñu dox, ñu jëlee fi France yëkkati ko, wallaahi pare naa. Wallaahi te capitaine laay takk, barki alquranu karim. Ni may waxee nii, bu ma nekkoon Sénégal nii laay waxee, nekkul dama nekk kaaw nekk Europe. Léeg-léeg dama koy dégg quoi, léeg-léeg dama koy dégg gars yi naan comme kii dafa nekk Europe moo tax ma billaahi wallaahi wal kitaab, bu ma nekkoon Sénégal lii laay wax. Ñun dañuy xeex xeexu diine la. Yéen ñun lu ñuy xeex xeexu njub la. Ñun dañoo jub, barki alxuraan, dañoo jub, gis lu dëng, gis lu bon, gis lu salte. Mooy ñuy jàpp doomu jàmbur tëj ci lu dul dara. Abdou Karim Gueye jàpp tëj ci lu dul dara, jël suñu alal pétrole di ko sàcc. Ah, ñaaw teef yi baree bari nekk suñu dëkk. Ñun lii daf ñoo metti, daf ñoo metti. Ñun ñu nekk ay sénégalais, ñun ñuy toog di dox suñu ñaxtu, ñu gëm ko. Mais comme pas xeex boo xam ne dañoo ñëw toog nii di def benn live di wut ay vues, ay nit yu bari, ba bëgg na nit ñi dégluñu. Pour lan? Pour ñu jariñu. Pour lan? Pour ñu yeew, pour ngeen dimbali ñu ci jaam bi, ndax yéen ñu takk jaam. Yéen ñu takk jaam. Yéen ñi nga xam ne de ay jaam ngeen ba pare bëgg a takk nit ñi jaam. Waxatuma la takk nit ñi jaam naan la deel ci jaam, ndax ku la naan ay bàyyil wax, léeg-léeg ngay wax ñu naan la bàyyil wax, léeg-léeg nit dem kalaame la sa yaay. Yéen ku ci nekk sa ndey Sénégal, kër gu nekk war ku nekk war ngaa génne sa benn doom, sa benn doom nga saraxe ko. Sénégal fii leen toll. Gis ngeen ay jamono dégg naa ñu naan xawma affaire comme lan, yéen tubaab bi, ndeysaan, tubaab bi li mu doon def, yéen tey dafa jot, tey yéen ngeen defal ko seen bopp. Tubaab bi dafa ñëw dëkk, dëgg naa kër sëriñ bu nekk la dugg, fépp la dugg Sénégal. Ku ci nekk am nga koo xam ne tubaab tey la na sa doom, saraxe na sa doom, rey na sa doom. Tubaab boobu rey sa doom, tey la sa doom ba mu geere ko ba pare ñu yóbbu leen Kaacaaro yi. Tubaab boobu ana lan la ko fayee? Kooku moo jiite sa maam, moo jiite sa baay, moo ñu jiitewaat, moo ñu jiitewaat ba tey jii. Tubaab boobu ba mu ñëwee ay rosé, ay chars de combat, ay rosé sa maam mu dee ci Kaacaaro yi, ma nga fa ba léegi. Gore boo gisee buntu ba sax sa yaram war a daw. Mais yéen li ñuy xeex, ñun xeexu bu mu jaam gi dog la, mais dépassé na li ngeen di wax ay mburu, ay affaire fëriñ. Ñun soxlawuñ loolu. Ñun même bu ñu amul dara, sa dignité nit doomu aadama, sa dignité ak sax ngor, sax jom, wallahi da nga war a kii nga moom sa bopp. Moom sa bopp mooy lépp. Même nit bu la doon may ay milliards sax, moom la sax neexut sa waaye gore leen. Ñun fight bi ni fight gore la pour ngeen comprendre. Man li may wax nii, lii laa gëm, sama morom lii la gëm. Ñun fii lañuy gisee, kon dañ leen dépassé. Moo tax nag sama gars yi, dama leen sàkku ci yéen ngeen wàcce seen niveau, ngeen xam ne sénégalais yi pareegul, ndax dañ leen di saraxe.
Moo tax problème bi kon fi ñu toll kon mooy li may wax nii na dugg seen bopp yi, ngeen jox ko seen ndey yi ñu déglu ko, ngeen jox ko seen baay yi ñu déglu ko, ma jox ko sama ndey mu déglu ko, ma jox ko sama baay mu déglu ko. Comprendre nga, ndax dafa am solo quoi pour ñu xam li xew. Mais ba tey ay jaam ngeen, te fii kilifa boo leen fi mën a tudd ak ku mënta doon, doomam dee na ca guerre ba. Te ñooñu yéen ki ngeen doon day xeex France pour mu am l'indépendance, yéen France bu nekkee buur tey yéen la, yéen a jàppale France, yéen a ko kii ba pare mu wor leen, ba pare ngeen nekkaat jaamam ba tey. Muy Auchan, muy leneen ak leneen, système beeg li ngeen di dégg lépp France la. Macky Sall seen président bi, amoo leen président, dafa am comme genre chef de quartier la koo xam da ngeen ko teg rek ci dëkk ba, ñu koy dicté naan ko defal lii, defal lële, jaaral fii, jaaral fële. Moom Sénégal loolu la fa am. Ñun moomuñu suñu bopp, suñu président moomu suñu bopp. Man jaam la, Macky Sall jaam la, yéen jaam ngeen, sama yaay jaam la, sama papa jaam la, sama sëriñ jaam la, ñëpp ay jaam lañ, jaamu France. Kon boog bu dee xamoo leen ko, ngeen dem ngeen gëstu juwaat. Ñu li ñuy xeex dafa dépassé li ngeen di wax. Ba pare tamit Afrique der bu ñuul kenn respecté wu ko, te ñun ñëpp ñun Afrique ñun benn la. Ñun suñu problème mooy Afrique nan lañuy def ba mu bennoo, nan lay def ba africain tey der bu ñuul jar dara. Mais jar bu ñuul ngay toog fii, bu dee suñu dëkk yi nga toog ñu naan la ay négro, ay leneen ak leneen, wallaahi der bu ñuul jaroo dara. Yéen a ngi nii coronavirus bu bon bu salte bii am, nga xam ne mi ngi jóge ci seen waaye xool leen ni mu demee. Mais après fan lañ jëm? Ci africain yi lañ jëm, ne ñoom africain yi la, ndax yéen doo leen dara Afrique. Mais nañ ko nangu, dañ ñu ne duñ dara. Dégg naa seen waaye fan yéene sa waay dañuy jàpp africain yi di dóor. Yéen africain lu ñu leen def dagan na. Yéen africain ki jàpp sa ndey jaay, jàpp sa baay jaay, jàpp sa maam jaay, kooku tey nu ko neex lay duggee sa dëkk, lu ko neex lay am sa dëkk. Buy ñëw tey di ñibbi si, di jëm si, di ñëw Sénégal, maanaam ci aéroport beeg yooyu kenn du ko laaj dara, moom day ñëw dugg. Yow moo la gën a buy dugg sa dëkk sax moo la fa gën a kii. Yow dinañ la laaj, dinañ la baare, dinañ la kii laaj la affaire. Mais tubaab bu ñëwee nu ko neex lay duggee sa dëkk, bu bëggee génn nu ko neex lay génnee sa dëkk. Tubaab bi di dugal sida sa dëkk, di dugal lu bon sa dëkk, lu bon rek la la indi, ay mbalit rek. Yéen kañ la ñuy gore ñun sénégalais yi? Moo tax kon boog yéen ñi nga xamante ni si maanaam yéen a ngi toog di wax ak comme ñu nekk ci groupe bi, surtout comme waa Sonko yi, ñoom laay wax Sonko Sonko, comme ñi nga xam ne waa Pastef yi, ñoom rek a fiy xeex loo xam ne xeexu gore la. Ñi ci des ñëpp Idrissa Seck day xeex pour naa nekk seen benn président, ndax moom xam na li xew, yàgg na Sénégal xam lu xew. Jamonoy Ablaye Wade ba léegi gis ngeen ko, lu xew ci nguur bi Idrissa xam na ko, xam ne système bi, xam ne ni yéen ay jaam ngeen. Instant bii mi ngi ñëw di leen mepp, am sax fu mu koy jaare léegi naan ay fii laa bokk ak fële laa bokk. Gëmuñu dara ñoom ñëpp. Liñ bëgg mooy lan? Mooy nekkaat seen président, muy système bi, nekkalaat fi France, muy système bi ci côté diine, muy système bi ci côté bépp nag, ndax système baa ngi fépp. Léegi nag ñoom loolu la ñuy carte pour ñëw nekk benn buur buur. Keneen koo leen fiy dégg li ñuy woote mooy nekk benn président, benn président, ngeen nekkaat jaamu France. Ousmane Sonko képp moo fiy xeex pour jaamu France gi deñ, moo fiy xeex pour franc CFA yi jóge fi, moo fiy xeex pour ko éco bi jóge fi, moo fiy xeex pour sunu suuf si, sunu jën bii, sunu yoof coof yi ñun ñu lekk ko. Yéen nit ku baax ku nekk fii, ku am jom, am tuuti patriotisme, wallaahi boo fi nekkee ci ngay gën a bañ tubaab. Du question ay pour bañ jëmmi tubaab benn marque wala benn kii, mais comme ci ngay nga xool tubaab yi seen dëkk yi te dëkkantaan si dañoo liggéey sax yeneen te jàmm, dañoo liggéey tubaab bi lu am dañ ko mérito. Waaye yéen ñun africain ñun dañoo yéentewul jàmm, ñun bëgguñu kenn dem ku ci sa doomu bàyyi ku fi liggéey am xaalis nga liggéey ko mu dof. Nit ki bu amee nga ne Yàlla bu mu am, kenn yéenentewul jàmm, kenn bëggantewul. Waaye lépp tamit lu ji njaga ñu na, ndax dañoo bëggantewul. Africain bëggul moroomu africain bu dem, bu demee mu ne kii raw na ma, kii am tamit bëggul ki ñàkk am. Mooy loolu, bëgg a dund ci ay naxe, dëkk boo xam tamit amul wax dëgg. Yow mii toog tey di ñëw di leen kii comme ñun ñii toog di wax ak yéen ci société bi, di wax ak yéen ci réew mi loo xam ne lu am njariñ ci réew mi, wallaahi mooy mu jëm ci côté bu mu mënta laal, ay saaga ndey lay am. Ku fi toog di wax wax joo xam ne ay waxi ñàkk fayda, ay waxi comico, ay waxi théâtre, ay waxi làmb, ay ñaata nit ñoo koy déglu te ay kër rek nga ciy gis. Mais ku fi toog wax ay jam, ay raay, ay saaga ndey rek lay déglu. Moo tax sama gars yi dee leen koj live yi bëri saaga ndey, live yi bëri di saaga, jàpp leen live yooyu mooy dëgg. Mais yéen ku toog yërëm leen di wax ak yéen ngir ci réew mi, ngir lu ko yàq, uti ci benn intérêt. Kan moo bëgg a toog ñu lay saaga ndey? Ñi ngeen di saaga ndey ñëpp, ma wax leen benn affaire, billaahi wallaahi, lu ma seede ak ñu ma bokkal ay groupe ñu baree bare, ndax damay gis gaa yooyu. Est-ce que xam ngeen lu ñuy def? Est-ce que xam ngeen lu ñuy def? Gaa yooyu ay maye deret. Dégg naa Cheikh Baye doon ko wax, maanaam maye deret Xool Sénégal, soxla ngeen ay deret, ñu yëkkati deret jox ko gaa yooyu. Est-ce que xam la leen def? Gaa yooyu jël ay xale, maanaam comme ñu lancé waale ko message sax pour sama gars yi, koo xam ne bëgg nga cee jàpp, muy Pastef solidarité, loo xam ne pour ay gone yoo xam ne ñi ngi Kaolack ci pouponnière bi. Ñooñu seen mooy ñi nga xam ne dañ leen di jur di leen sànni. Ousmane Sonko salaire am, maanaam dafa jël loo xam ne def kook ñoom, chaque weer dina jël ci salaire am dagg jox ko ñooñu, mooy xale yooyu nga xamante ni si maanaam ñi nga xam ne bu ñu ëmbee seeni doom ba pare sànni ko, wala ñi nga xam ne mënuñoo yor seeni doom ñu kii ko. Léegi xale yi foofu leen leen dajale, def leen fa di leen dundal. Ku ci am 5 euros nga sànni, ku ci am 10 euros nga sànni, lu ci waaye mënta Yàlla suñu borom tax nga sànni. Maanaam yu mel nii la ñuy liggéey. Fi mu toll nii, li ngeen gis waa Pastef, gone yi ngeen di saaga ndey nii ñuy wax live te Yàlla tax di leen wax ngeen seen réew xam li ñuy xeex lan la, te yéen yëgoo leen dara. Ñooñu maanaam kenn du seeni poste fekkewu, ndax fi mu toll nii ñi ngi dajale ay xaalis. Xam nga xaalis boobu lan lañ koy doyee? Ay xaalis boo xam ne tey bu élection amee, ndax comme élection yi bu dee am wala dara, système bi comme fal moo lay dooleel, moo lay jox ay milliards yu dul jeex, affaire kaar ak affaire leneen ak leneen lépp moom moo la koy jox. Mais après moom boo faloo mooy bàyyi tubaab boobu. Léegi boo faloo léegi après yow bàyyi tubaab nga fi nekkalal. Xam nga ndax bu ñu demee ba réew mi nand kenn comme benn bandi yi jiite dem ba mu yàgg, bandi bi sama waa ji dem cóolle, nga xam ne far force moom dafa war a génn, far force kii moom sénégalais yi doyal nañ ci moom. Comme Macky Sall exemple, comme kii Ablaye Wade exemple, ba mu demee ba bëgg a indi Karim Wade, gis ngeen ni mu demee, gars yi dan ne loolu du fi dal. Xam nga léegi loolu mu indi ban demee ba xam ni tubaab dem ba xam ni sama waa ji kii moom da bu wàccul moom dina indi problème Sénégal, te bu wàccee tem kuy koo xam day contre système bi moo fi nekk, ñu ne xaaral ñu gereesewaat keneen. Noonu la demee, ñu xaaral ñu jël keneen jox keneen moo nin dooleel ko. Léegi nga xam bu fi toogee ñun la fiy toogal, maanaam mburu foofu ko fëriñ, dañuy jël kii rek wàcce, te Wàdd sax moo tane woon. Maanaam dañuy jël kii wàcce, changé changé. Loolu mooy système bi, loo xamante ni si pour takk la jaam. Ablaye Wade tubaab la fi toogaloon, Macky Sall tubaab la fi toogal. Mais suñ problème du problème li ngeen yaakaar yéen sénégalais yi. Xaw ma nan laa leen ko mën a waxee ci wax ju gën a suufe. Suñ problème xaw ma nan laa leen ko mën a waxee wax ju gën a suufe, mais suñu problème du li ngeen yaakaar comme ay njiit kii na toog wàññi diw gi yi, wàññi mboq mi, wàññi jën bi. Seen jën yooyu dañ koy sàcc yéen, même bu wàññee jën bi, seen jën yooyu coof ya sin waaye lañ koy jël jaay ko, jaay na géej ga jëm jox ko sin waaba, sin waaba dem lekk coof, yow ngay lekk ay yabooy. Seen kii boobu buñ ko kiiwee, seen pétrole bi nekk ci suuf seen dëkk moom lay jël di ko tànq, di ko yóbbu, di ko ngàcc seen dëkk. Yéen dañ leen jox ab cofit, mais nag li ngeen moom lañ bëgg ngeen jot ko. Ñun sénégalais, ñun ñëpp li ñu moom, pétrole bi ñun ñoo ko moom, ndeyu kenn moom ko, bàyyi kenn moom ko. Or keroog maa ngi doon waxtaan ak kenn mu jël daggitu or bu ndaw a ndaw fii Italie, mais mi ngi ko jaayee lu toll ay 1500 euros. Daggitu or bu ndaw a ndaw laa loo xam ni rëyut, mi ngi ko jaayee lu tolloog 1500 euros. 1500 euros mooy 1 million CFA. Loolu la ko jaayee. Yéen Sabodala fees dell ci or, doo leen ci jariñoo dara. Ña dëkk foofa sax wóor na ma ne amuñu sax ay kër yu kii. Mooy loolu. Kon ngeen xam ni kon suñu faay bii ñuy faay, yéen ñiy topp naan ay waa Sonko waa leneen, ñun dañoo gëmut jëmmi Sonko comme naan Sonko Sonko benn suñu papa, suñu yaay, suñu sëriñ. Demeewut noonu. Ñun Sonko li muy xeex nii moom boppam lay xeexal, njabootam lay xeexal. Man sama bopp lay xeexal, sama njaboot lay xeexal. Yow sa bopp ngay xeexal, sa njaboot ngay xeexal. Mooy lii, mooy pour li ñu moom ñun ñëpp suñu dëkk, ñun ñëpp ñu bokk ko, jël ko moom ko. France dem yoonam pour loo xam ne ngir sunu réew, ngir sunu njariñu réew. Ba pare buumu jaam gi gore. Fàttaliku leen ki jàpp seen maam jaay, fàttaliku leen ki rey Mamadou Dia. Yooyu yëpp pexem tubaab dong la, du leneen. Tubaab bu ñuul moo ko rey wala leneen ak leneen. Ki ko jàpp tëj ko tubaab bu ñuul la. Ay Cheikh Anta Diop, leneen ak leneen, est-ce que naturel la dee? Keneen ak keneen noonu. Sa waaye sénégalais yi, ana kañ ngeen yeew? Ana kañ la deretu gor di daw ci yéen? Ana kañ la deretu gor, deretu bañkat di daw ci yéen? Wala bañkat jàpp ngeen ni daal mooy dem sàcc ji, faqat yi, gars yi sàcc yi, bandi yi, doo leen jóg ngeen ñëw ànd ak gars yi nii, ngeen bàyyi sàcc, ngeen bàyyi bandi, ngeen xam ne sama waa ji affaire yi Sénégal buñ ko joobee nii sa waay ba pétrole baa génn, di ngeen liggéey, doo leen soxla sàccal kenn. Ku nekk yor sa magasin, saa ndey di jaagar jaagar yi, takk seeni or, macha Allah, Yàlla dimbali ñu. Doo leen ñëw ngeen jaay seen doole foofu. Mbër yi nga xam ne mënuñu am combat wala doo leen ñëw ngeen jàpp ci combat bi. Mais ku ci nekk rek sa intérêt bopp. Mbërum làmb ba bu demee bay wax intérêt boppam personnel, xalaatul pétrole, xalaatul leneen. Làmb ji kay dafa suuxe. Làmb ji kay Pape Malick Niang, xaw ma kan ak kan, xaw ma sax seen tur yi, kii Yàlla nañ ko bàyyi, kooku ñu tëj te jaay drogue, xaw ma, astafurlah, li ma yaakaar mooy kooku léegi li ko laay, Yàlla nañ ko bàyyi ak lu mu mënta defal nañ ko bàyyi, ndax làmb ji suuxe na.
Yow xooloo kii daa jaay dorog ñu tëj, xooloo lenn, yow sa intérêt personnel. Làmb ji ki nga gis sawaay musiciens yi temps yële mbalax maa ni dégg naa dañ doon kii ndax mbalax bi doxul, xawma lan moo xew ci mbalax bi. Ngeen dégg téyeer yi jóg fële. Ñun fu jëm? Ku ciy xeex rek yaa ngi xeex ak sa njaboot, ku ciy xeex rek yaa ngi xeexal sa intérêt personnel. Te yow li nga am, yow li nga am, yow nga war a dem bay joxe azak. Wallahi buñ amoon njub, njiit bu jub, njiit bu baax, ñu faloon Sonko fa, wallahi sunu problème yi yéex. Yàlla xam na ni ñu nekk ci jàmm, ndax li ñu moom la ñuy dundee. Jën gi da ngeen lekk jën ba doyal. Sénégal tubaab bi dinañ fay taxi dëggantaan. Ay Auchan dana fa bari ñu mel ni Auchan, ay sénégalais ñëw créé ko. Yow sénégalais bi, sénégalais bu fi bëggoon def lu mel ni Auchan, gars yi duñ la ko may, duñ la ko may, dañ la naan da ngay daaneel Auchan. Tubaab bi la leen gën a yëkkati. Tubaab bi yéen moo leen moom. Tubaab bi yéen jaamu tubaab bi ngeen. Yéen sunu faayit lii la. Kon boog natt leen ci seen bopp ak seen maay, ngeen xool ana kan mooy ki ñàkk jom, ana ki kan mooy ki taxawaal, ana kan moo ko am jot. Yéen da ngeen a xamut lu xew, da ngeen di nelaw, da ngeen di nelaw nelaw gu méttee métti. Yéen ñiy toog nit ñi xeex ngir seen réew, ngeen leen di booleeg seen yaay. Waxal sa doom ji met mu noppi, dañ koy tëj tàppeti mboqati. Yéen boo ngeen ragalee kaso te ngeen bàyyi ni man de ragaluma kaso. Barki alquran, li ma wax sama yaay mooy na ma saraxe. Sénégal il faut que am ñu saraxe seeni doom. Man ragaluma kaso. Sénégal ku ci nekk da nga war a jël sa doom nga saraxe ko. Falaan toll fii, képp ku fi am l'indépendance wala nga am fi kii, da nga kaa fight. To France ba mu bëggee l'indépendance am, bëgg jàmmam, xaw ma histoire yooyu, xaw ma ci dara. Sonko mii moo tax sama dugg ci affaire yi di ci wax, mais xaw ma lan la doon xeex. Mais ba mu koy xeex dafa xeex, te ba muy xeex xeexul ay doom de, c'est sama ndey la jël, sama baay, samay ndijaay ak samay maam, ñoom la jël yóbbu leen ñu xeexal ko. Ban paree mu jël kii nit ñi ay golo lañ, rey leen. Affaire naar libanais itam ma ciy déggaat Sénégal yoo xam ni ni muy daggatee sama xol, damaa jàpp du dëgg. Benn paa moo ma expliqué, mu ne ma benn naaru libanais loo xam ne nee na yàgg na, moom moo ko xamal boppam, góor gu dëggu. Mu ne naaru libanais bi sawaay benn borom sareet, xaw ma daal borom sareet bi lan la ko def, sawaay ñu kii ba pare moo ko tooñ de, ba pare sawaay jël pistolet rey ko. Ne ba mu ko reyee après mu ne golo la ko jàppee woon. Naar libanais yi dégg naa Liban, xaw ma lan la fa Sénégal yi, dégg naa benn gel bi ko doon wax ci benn kii noonu Liban, naar libanais yi xaw ma lan la fa libanais yi di dund foofu ci Liban. Dégg naa jàpp leen jigéen ñi di leen séyee, jàppee leen comme ay jaam, jàppee leen jaam. Maa dégg benn ndaw su ko doon bay jooy, mooy seen genre dëkk yooyu. Yéen dëkk yooyu di toroxal seen waa dëkk, mais ngeen war a toog ñu yar leen. Waxuma affaire raciste ay indil problème naaru libanais wala dara, mais ñu war a jaar yoon ci dëkk bi. Mais naaru libanais yi dégg naa ñoo leen ëpp bës Sénégal, naaru libanais yi ñoo leen ëpp kattan Sénégal, ñoo leen ëpp kàddu Sénégal, ndax seen poste dañ leen di tooñ ba pare xeeb leen nekk seen dëkk. Dañ ñëw wàcc ak ñun, nañ ñëw ñu xam ne ñoom ay sénégalais la, am na ñu fa juddoo màggee fa yoroo fa, ñooñu ay sénégalais la, nekkatoon ay naar libanais. Mais nan yemale nit ñi, nan yem, nañ tolloo ak nit ñi, nañ respecté nit ñi, ñu respecté leen. Mais ma yaatal la sama dëkk nga ñëw di ma xatal. Sénégalais xeet wu ñàkk jom la, wallahi dëgg neexut. Ñun danoo respecté wul suñu bopp. Suñu respecté suñu bopp mooy trian, suñu xam-xam naxe, suñu xam-xam fen, suñu xam-xam amul wax dëgg. Boo waxee dëgg yow yaay fenkat bi, wax dëgg déli la. Sénégal dafa sénégalais moo bëgg lu ko neex nga koy nax di ko wax lu ko neex muy kontaan di la jox xaalis, ngay wax dëgg ñu lay saaga ay ndey. Fu nu jëm? Dëgg la, président yi baaxuñu, njiiti bon nan, waaye ñun askan wi ñun ñoo war a yaraat suñu bopp. Ñun askan wi ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Ñun askan wi ñun ñoo war a bëggante, ñun ñoo war a yërëmante, ñun ñoo war a fonkante. Mais seen doomu ndey ñëw toog nii di wax ak yéen, di def ak yéen, di séddoo ak yéen li mu am, amul loo leen koy tegal lu dul ay saaga ndey yi ñaaw ngay dégg ci Facebook yi. Wallahi léeg-léeg kii ñëw ne la tuxkat yàmbaare, kii ñëw ne la yow xaj nga, kii ñëw lu ne ñu jiñ ko, kii ñëw li nga gën a fonk mu tuddal la ko lu gë, mais loo xam te yow li ngay wax ay raayt ay dëgg loo xam luy jariñ, mais amuloo ci dara lu dul xaste. Te yéen ki ngeen di saaga, man mii, man mii ngeen di saaga wala ak keneen ku mel ni man, wallahi sunu moo neen lañuy jël di ko def ci Sénégal pour yéen, mooy li ñuy joxe pour buuma jaam gi dog, pour ne nañu dajale moo niin pour buuma jaam gi dog, comme affaire xale yooyu ma leen di wax ak yeneen yoo xam ne pour élection, pour mbaam yi nañ fi jóge, ñi nga xamante ni si toroxal askan wi ñu nekk ci buumu jaam ñu dañoo bëgg a gore. Lii leen di cotiser di wax, amul loo leen ñuy fay lu dul ay saaga ndey, ndax seen moyen la tax dañ leen di comprendre, mooy seen mentalité yi fi mu toll la, seen ndox yi, seen moyen yi doxul. Barki alquranu karim booy wax nag du maanaam mooy loolu. Wallaahi dañu ndax da ngay gis nit mu jàpp ne maayam du dox sa ay sol benn jiin nii, sol kii di kii affaire yooyu. Ñun Baay Faal maa dañuy demee ñun saa ay yooyu duñ ko gëmut sax.
Barke alxuraanu karim, am nañ xaalis bi de, mais sa waay xoola solu njaxas, solu lu simple, xoolal gëmuñu yooyu yi nga xam ne moom ngeen teg seen bët. Loolu nante boo xam ne sa waay mooy intellectuel wala benn affaire nandite mooy lan? Jàng ba yeewu. Sénégal ñaata intellectuel ñoo fa nekk, ñaata ñu muus, ay nit ñu yeew, mais seen muus yëpp ci yëfi xaj. Ndax askan wi, peuple bi, lu ci ëpp ci peuple bi dañuy nelaw. Naa leen nelawal. Xool leen Macky Sall tey, maa ngi dégg benn waxam boo xam ne wax ju rafet a rafet avant muy fal. Intellectuel yoo xam ne yépp daal man naa nax nit ñi, naa leen fexe ba nax leen, ba mepp leen, ba teg la dil. Ba ci diine gi sax dañ ciy teg dil, ba ci tafsiru alxuraan sax dañ ciy teg dil. Lépp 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 sénégalais naxe rek, naxe naxe. Xeet bu dàqa naxe, xeet bu gën a foo, xeet bu dàqa tappale, wallaahi mooy ñun. Moo tax il faut que tam ñu defar suñu jikko, ñu dëggu, ñu gëm li ñu gis, di gëm ay réalité. Mais ñun ay gént rek lañ gëm, gëmuñu réalité. Comme lii moo fi nekk sa waay, nañ xool solution bu ñu koy defee. Mais booy wax dëgg ay saaga ndey, ay lu bon, yow sa waay mooy loolu. Yéen da ngeen a am jot, baat bu nekk daal danañ la kii jabale si nit ñi, kii bu leen ko déglu. Kenn jékki-jékki ñëw ne kii dafa dof, te yow yaa gën a yeewu maam yi, gën a yeewu baayam. Xam ngeen ni lii waxi dof la. Kuy toog di wax yi mel nii comme li may wax nii, waxi dof la. Keneen ñëw toog yëg ni sa waay jaam nga, yow yëgoo ni jaam nga, yow nga nekk jaam, yëgoo ni jaam nga, jàpp ni yow buur nga, fekk yow jaam bu mag a mag a mag nga. Kañ la ñuy am jom? Mag yi baax yi ngay dégg yëpp ñu naan la ay diine, wallaahi ay bañkat, ay tubaab du ma yab, tubaab du ma fontoo. Sama waay ku ne jamonoy Lat Joor moom fekkoon du ma nekk jaam, ci tey nga koy tàmbale. Mooy comme ni Abdou Karim Gueye jëf, moom de nekkul jaam, jaam la sax, jaam la sax, ndax yéen a ko forcé, mais fayet na fayetam ba dem yóbbu ko. Wallaahi xeexu góor Yàlla la, kii mooy góor Yàlla, lii mooy jàmbaar di xeexal lu amal njariñ société. Guy Marius Sagna gis ngeen ba mu ñëwee fii saa waay pétrole ba xaw ma courant ba ak yooyu, dafa dem buntu palais. Ba mu demee gars yi ne ko ràpp, kooku moom xeex na wàllam, kooku jàmbaar la, gaynde la. Ay waay ñiy toog ci live Facebook yi ñëpp laa naw, macha Allah, ku ciy wax te Yàlla tax ngay wax ngir société bi, waxuma ñuy fo. Xam nga lii mooy jàmbaar, wane sa bopp ci dëkk bi, ñëpp di la dégg, ngay wax ragaloo ci tus, nga koy wax ngir Yàlla. Mais ñun xeex nañ suñu wàll. Man de wallaahi tallaahi jamonoy Lat Joor bu amoon lii dëggal naa ko, li may wane nii, man du ma dem, man Medoune Diop du ma nekk jaam, billaahi buur laay nekk, buur. Te buur bi may nekk sax du ay buur buur pour nekk buur, waaye sama gox kenn du leen takk jaam. Sama gars yi dinañ dox kii wala ñu rey ma, ma dee benn yoon, ma dee. Loolu nag gëm googu nag mooy ñi ko dëggal, ñiy taxaw ci live yi nii di wax ñu leen di tëj wala di leen indil problème wala di leen saaga ndey sax, ndax lii sax dafa metti. As gor toog koo xam ne gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, di wax nga saaga yaayam, wax wax ju ñaaw a ñaaw. Xam ngeen ne lii tamit bokk na ci li nga xam ne dëggantaan bëgg ngaa gore, saaga yi ngay encaissé, ndax dafa metti, ndax ñi lay saaga gënuñu la yaay, ñi lay saaga tekkiwuñ dara. Mooy loolu. Kon boog sénégalais, il faut que ñu pare, il faut que ku ci nekk jóg jóg xeex xeex bi. Yow mi naan Medoune Diop wala keneen ku mu mënta doon, ñi nga xam ne ñi ngi xeex, surtout ndawal Pastef yi nag, su waxee combat bi mooy ndawal Pastef bi toog nii di wax ci politique, ñi ngi wax ngir sauver la, ngir buumu jaam gi, ngir ña jàppoon sa maam kaacaaroy takk leen jaam, ngir yow sa jën yi nga xam ne am nga ko mënuloo ko lekk, ngir yow not gi la France not ba léegi ba jamono ji, ngir yow nga am jom, nga jéem a am fulla ci sa bopp, deretu gor ci daw. Boo fa demee visa dañ lay laaj, boo fa demee boo amut këyit doo liggéey, boo fa demee ñu taraate la, kon ñu jàppee la comme jaam. Bu ñëwee sa dëkk fu leen neex dugg fa, lu leen neex lekk, kër ya baax yi gën a baax la ñuy dëkk, sali gépp ñoo ko moom. Ñooñu ñoo jàpp sa maam jaay, ñooñu ñoo jàpp sa maam. Xam nga lu ñu ko fayee? Kaa caaro yi ñoom ñoo fekk sa maam foofu roosete ko mu dee. Ñooñu lii leen la fayee, yow ba tey jaamam nga, ba tey mu lay nax. Yow kooku noonu mooy ñëw sa réew tey, moo la jiite ba tey jii ba jamono ji. Yow sénégalais, yow africain bi, bu dee am nga fulla, am nga jom, wallahi kuy combat bi war nga ñëw ànd ci suñu combat. Dafa dépassé mburoog ceeb. Yéen a am problème mburoog ceeb. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.